Ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso ca lay sogo xam ne àdduna way neen la.
Écoute sur RFM.
We jigal bayunga dem na bubu dem ba dam dama
RFM 94.0.
Ah, xawma kañ la, xawma fan la.
Écoute sur RFM.
Abdoulaye Diop, jërëjëf, jërëjëf sëñ Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf. Passe partout, ah, l'homme à tout faire, jërëjëf passe partout, yàlla na sa jàmm yàgg. Internautes yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Ñëwati nañ seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg l'incontournable Mamadou Mohamed Ndiaye. Koor gi nag Ndiaye moom fi ñu toll nii partout di laay wax rek, bàyyi la ngay doxal, maa ngi lay siyaar.
Loolay incontournable ko yaa ngi soog a tudd incontournable. Man waroon ndog Ablaye Diop dina ma jaral jël congé.
Te
Yow ñàng àllum nen ba pare koor gi ñëw gën laa ñàngal.
Day fas kanam gi. Billaahi.
Tamit àq la, maa ngi lay nuyu
Mais yoo xam ne bu lay laaj sax dala ko ni mu la koy laajee. Waa off bi kan moo ko arrêté ba sec. Waaye kii mbaa du ma dóor.
Nuyu naa la bu baax a baax Ababacar.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi yow nag ñàkk laa am yoor yoor suba ci koor nii erreur la.
Lu tax?
Ba ma xëy ba léegi sama kanam gi daa fas, yow rek yaa ma reetaan.
Ah waaw, mais yow tamit Ndiaye, nit ñi mënuñu di xiif boo boole ci du ñu am koo xam day nekk seen wet.
Yàlla na Yàlla may la fan bu gudd ak wér.
Ndiaye, man la neex rek may woor di jaamu Yàlla naan maa ngi julleeg yooyu, mais man Ndiaye, man genre ni ñooñu la.
Muy ñan?
Nga xam ne ñoom rek la ñuy xaar pour seen àjjana, maanaam lépp pare na.
Ah, man de mën naa la koo firndeel.
Man la neex rek de.
Nuyu naa la, nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Maysa, tey am na paas, maa ngi nuyu Ablaye sama waa ji nag, passe partout moom kenn du moom. Moom man daal la relève assurée.
Kër gi man lañ féetale ay waxi sew de, waaye da ngay gis ay kilifa yoo xam ne ñu sànni benn taxawaat.
wax Buñ fi topp yaa ko sulli.
Yow Ndiaye, lii am Ndiaye joxal Jóob la.
Mais yaa ma ko waxoon.
Mais li nga jox kii am Ndiaye joxal Jóob.
Barki Yàlla fal naa la.
Lu partenaires yi wax.
Partenaires yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax Ababacar, di am mbégte di ànd ak ñoom saa su nekk rek, ñoom partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Ñendu suñu waa ji di waa Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal, boo dee wax lunette yu baax fii ci réewum Sénégal, boo dee wax lunette yu original, lunette yu garantie ba noppi accessible, demal Optique Vision Plus Sénégal. Dañ ko démocratiser. Bu njëkk ba nit ñi dañ doon am problème mu lunette di jaaxle bu ñu leen bindalee ordonnance cher gi di leen teg pression. Bi Optique Vision Plus Sénégal ñëwee ci la fi loolu jóge, dañ lay jaay lunette yu baax te garantie moderne, lunette médicale wala beneen genre lunette bu mu bëgg, wala nga am ay lunette mu yàqu nga bëgg ko defaraat di commander accessoires yi ciy dem, Optique Vision Plus Sénégal jëlee na ko fa. Boo fa demee sa xol dina sedd. Ñi ngi fépp nag ci réew mi di leen xaar su nekk saa su nekk kon ngir bégal leen, di ànd ak yéen également ci weeru koor wu sell wi ñu nekk. Boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, lu ngeen soxlaate ci wàllu lunette da ngeen fay dem. Ñeneen ñi ngi ñoo xam ne it réew mi amel na leen njukkal, di leen gërëm bu baax, waa Sénégal sant leen. Ñooñu mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñooy ñi indi gamme bu am solo bi nga xam ne mooy vite fait, nga xamante ne ji foo toll ci jamono rek gaamu vite fait mi ngi sa wet ngir gunge la jamonoy koor gi. Vite fait ñëw ngir di ànd ak yéen. Vite fait mi ngi ci frotté yu baax yi, vite fait mi ngi ci cuuraay bant bi dàq yoo, vite fait mi ngi ci pâte dentifrice bu baax bi, vite fait mi ngi ci brosse à dents bu baax bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ji ba ci mouchoir de poche mi ngi ci vite fait bi. Vite fait 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère andil ñu ko. Mën ngeen leen a fekk HLM raay bi, mën ngeen leen a fekk marché Tilène. Produit vite fait nag foo dem ci réew mi, boutique boo dugg laajte ko, wala sous région bi boo fa demee di nga am li nga xam ne moo di produit vite fait. Lu neex a neex, keroog maire Diall daf maa woon ne ma may commercialiser vite fait biir États-Unis.
Ah Diall.
Waaw.
Sunu yaay.
Waaw, ma ne ko loolu nag ñoom Moustapha Fall ak ñoom Modou Tine dañ koy dégg.
Mooy yaayu seeni.
Nee naa ko loo fay jaay, mu ne ma frotté. Ma ne ko maire Badou yàqu.
Ak a fay dox nag. Ah, frotté gi daa jaar yoon.
Nee na ma daal fii bañ na ko ba nuñ koy woowee maire vite fait, xaw ma Diall vite fait.
Maire vite fait.
Am na daal noonu lañ koy woowee.
Amoon na kii bu mu la tuddee woon moom.
Man mi.
Ab golo, waaw. Golo boo xam ne yaa nekkoon turandoo.
Père Dial yow daa faale kenn.
Yow mii la ko tudde woon, yow mii la ko sama yaay kon yow mii la ko tudde woon.
Ndiaye, faaw ñu am kaasu café ci plateau bi pour mën a def sunu li ñuy def par lundi.
Café d'hiver.
Waaw, faaw kaasu café am wala mën nañ koy waxtaane.
Oui, mën naa ñàkk na kay moom.
Ndiaye, ki nga élection yi?
Le 24.
À partir de ñaata at ngay am pour mën a yor sa carte électeur pour mën a dem ci urne yi?
18 ans.
Waa Ndiaye, xale yu ndaw yi ñuy utiliser ci campagne yi, ndax yaa ngi koy gis?
Mooy li ma gis l'Observateur wax ci tey.
Xale yu ndaw yi.
Mais Aba, lu jar a wax a ngi noonu. Mais man nag yedduma politicien yi. Ñi leen di jox seeni doom.
Parents yi.
Ñu koy yëkkati.
Di sol ay t-shirt.
Déedéet, xale yu ndaw yi ñuy fob man laay wax. Da ngay gis politicien bu nekk ci biir otom, nekk ci caravane wala meeting am, dem ba ci mbooloo, nit yëkkati doomam jox ko mu yëkkati, àdduna bi gis.
Yow àndoo ci loolu?
Man waxuma dara politicien bi de. Parent bii jël doomam, xam ne yow ki ngay jox sa doom bàyyi na doomam, baa mu bàyyi doomi doomam, baa mu bàyyi sëtam, baa mu bàyyi jarbaatam. Yow nga am matadi ak waaye di gu toll ne Sénégal ak ni mu bindoo, xale ak protection bi ci war, culture yu ñu am, yow nga gàddu sa doom, yow dem fekk politicien fi mu taxaw, nga ne ko jàbb mu yëkkati. Te yow xam nga ne ba nga koy def tàggoo xale bi ndax amul lu muy wax. Ki nga ko te gis nga Ababacar, ñaara ngi ku bëgg jàmm da nga leen di moytu. Politicien ak mbëru làmp.
Dañoo gaaw ci sacrifice de.
Ñeeñoo ñeme gàllaaj. Léegi ñeme nañu gàllaaj, bëgg nañu sëriñ. Léegi yow nga jël sa doom dem gàddu ko jox ko politicien mu dem yëkkati ko. Ëllëg si biir tey kooku su faloo, sa doom bu doon bëgg a dégg feebar, moom du la mën a tëg bët pour nga jàppale ko pour faje ko.
Day gëj boor boobu sax lay gëj. Mais Ndiaye, Mais Ndiaye, fi ñu toll nii kenn ko def mu dox, ñeneen ñi di ci topp, wala ñoom dañ koo tàmm di def chaque élection dañuy def lu mel noonu.
Léegi lu tax ñu koy def? Bu dee kenn ko def mu dox, tooñ nañu, ña cay topp manqué nañu. Gis nga Abaa, xale yi c'est comme léeg-léeg benn jour da ngay dem ci grande surface yi, ma tudd ko Auchan. Nga gis nit ñi sama classe gi bëgg lu neex seeni doom, tax ñu yëkkati seen doom teg ci chariot bi.
Puus ko.
Ñetti nga ci dug si luise. Danger la ci xale bi parce que xamoo chariot ba lu ñu ca defoon.
Te fu ay lekk sax mën a tegu, tey nga jël benn xale boo xam ne wóoru la ndax am na nu mu def ci biir tubéy beeg yooyu, fu lekk yi war a tegu nga teg ko fa, dëgg la.
Danger la d'abord parce que chariot ba xamoo ban produit lañ ca tegoon.
Produit lañ ci tegoon.
Xamoo lu ca xale ba di laal. Xamoo bu ko laalee fu mu koy dugal, ci bët la wala ci yaram.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mu mën ko irriter. Ñetteel bi mooy tey bu ñu jëlee doom ju toll ne Ablaye Diop ci poids teg ko ci chariot, chariot ba yàqu, dañuy wàccee xale bi puusalaat fa gars yi seen chariot, duñ dem ne maa ko yàq de, duñ ko fay.
Dëgg la de, dëgg la, te mën ngaa puus xale bi mu daanu fenn, xam day daanu ab dëgg la.
Li gën a bon sax mooy gàddu xale teg ci chariot di puus di romb nit ñi ñu lay xool, bët yooyu baaxul. Nañu protéger suñ doom yi. Nañu silwise baleen politiciens yi ngeen di jël di leen jox seen doom, am nañuy doom baa ñu am yi sët.
Te am na ci politiciens yoo xam ne balaa ñuy dem benn campagne dinañ toog ay 3 weer wala ñaar yoo xam ne duñ gisante ak seen doom ndax ay xeeti sangat yoo xam ne xeeti gàllaaj yoo xam ne ñoom dañ koy def.
Ñoom ñiy campagne, ñoom ñii buñ ñemee seen temps d'antenne RTS nañ ci wogosu nga xool seen ndigg.
Waaw, ñu summi seen t-shirt yi ak seen yooyu.
Jaru summi, nañ wogosu rek nga xool seen ndigg. Ku la ci dàq làkki tubaab moo la gën a ñeme gàllaaj.
Ah, dëgg la, yow tamit ah. Am na pasteur yoo xam dégguñu olof de.
Beneen bi topp man c'est que man daal réew mi dafa bari lu fi jaxasoo ko.
Am na pasteur ñoo xam dégguñu olof de, pas yi nekk ay Niger, Côte d'Ivoire rek ay kii dégguñu olof, ah, dégguñu olof de.
Bene Sénégal ngay gis campagne jot ñu jël candidat bu ne jox la temps d'antenne 3 minutes. Nee nañ CNRA koy contrôler. Ca ngoon sa candidat bi dem ca beneen télé am fa lu ëpp 3 heures de temps. Ban sens la am?
Sénégal dafa am benn télé bu mu géré.
Waaye non nii réew mi jaxasoo nga xam 3 minutes lañ leen jox RTS, d'accord naa ñu ñëw taxaw, wuy tel candidat mi ngi fii, mi ngi fii.
Sénégal dafa am partenariat ak benn télé. Xam nga Sénégal dafa am partenariat. Dëgg la de, dëgg la de.
Ngoon gi candidat bi sol dàllam wogos grand boubam dem toog TFM.
Kooku amul temps d'antenne de, ay jour d'antenne.
Léegi lu CNRA di régulariser.
Nañ dem ci xalaas gi. Tarkal lii sag leen ni da ngeen di am yu mel ni man foogoon naa ni sax Ndiaye balaa muy am inspiration ñu tegal ko kaasu café, ndekete Ndiaye ah.
Ah, merci beaucoup. Ah Ndiaye dongab daara la, tànk maa ngi woor xel mi di dal rek.
Macha Allah, lu Yàlla xeeb doon ah.
Damaa ñeme woor.
Démb sama erreur démb moom Ndiaye mooy dama fàttee naan moom.
Wuyu ma.
Waaw, dama fàttee naan moom.
Du feeñ léegi te xam nga kañ lay feeñ.
Waaw. Ah
Waree jàpp tisbaar.
Ndiaye, man waxoon naa la ko sax fii, toog nañ ci ma ne la Ndiaye, man sama koor nañ ci tëb 14 heures. Man 13 la ñu war a jóge rek dem 15. Man 14 heures xaw ma man la laa séq ak moom ci koor gi, daf may malmené. Nañ dem.
Man de yaakaaroon naa ne dañ ko waxtaan ci dialogue ba ñu woote woon koor gi.
Ko kon xanaa di koy aj kon puus ko.
Nuñ ko def baax na. Wuyu ma.
Ay ci.
Bii moom Aba faaw dañ ciy taxaw. Maa ngi lay wax fii benn waay bu réer bu sant Saaxu. Ay mbokkam sonn nañu Aba. Nit ñi ñoo nekk tal koor, nit ñi ñoo tal campagne, nit ñi, mais ñii ñi ngi ci fitna. Mujj gi sax dañoo ñëw pour wax, pour que nit ñi dégg bokk déglu.
Suñu frère mi ngi tudd Lamine Sakho, ku am taxawaay la ni xees, mënul wax nag, boo waxee ak moom du la tontu. Dafa génn kër gi semaine dernière, am na ayu bés ñi ngi koy seet, fi mu ne nii gisuñu ko. Il est très dépendant nag, lu bëri mënu ko defaral boppam, dañ ko koy defaral. Boo waxee ak moom du la tontu. Pour mbokk yi ngeen bàyyi ci xel, ku ko gis mu jàppale ñu, woo ñu ci 77 650 30 34. Mi ngi tudd Lamine Sakho, dafa njool, am taxawaay, dafa xees te mënul wax, mi ngi jóge Fass.
Waxuma loolu sax, mais cercle bi ñu lay dugal maa mën yi, parce que koo ne ni mun a jox ma yéreem, jox ma lii, jox ma lii, yére yi nag moom, oh là là, defal lii, tayal yére bi, xoojal yére bi, yéegal yére bi ci kaw, dugal ko ci benn chambre, kenn ñu tëj ko, dugal ko ci benn armoire, ñu tëj yére bi, kenn yëpp lu ne def nañ ko. Man mujj gi damaa dépassé.
Nañu dimbale mbokk yi.
Ñu ci problème.
Nañu dimbale keneen ku ñu war a dimbale ay mbokkam. Yaa ngi fàttaliku aussi xale bu jigéen bu ñu fi doon wax naan dafa xëy yóbbu ay doomam école, am xaalis bu mu waroon yóbbul jëkkëram, jóge kër ga dem banque, ni su fa jógee day dem liggéey, jóge na kër ga yeggul banque, gisuñu ko fa muy liggéey. Lundi passé la ba tey la lundi, xamuñu fuñ fan la nekk. Nu mu tuddati waay? Aha, nañu dimbale mbokk yi tamit, jaaxle nañu trop. Voilà, maam Tisbe Fall.
Maam Tisbe.
Maam Tisbe Fall du seex la de, waaw, jumelle la.
Ndeysaan ndeysaan.
Ababacar Paas indiwaat na fi beneen xalaas bu yéeme. Ki benn xale bu jigéen la boo xam ne
Buñ ma ko waxoon man lii damay bàyyi.
mu ne sama patron nee na ma fay ko.
Ma fay ko.
Yow bu la sa patron fayee ko xanaa
Patron bi kay moo la war a fay.
ah non, kii ni mu demee la.
Waaw.
Maanaam kii benn xale bu jigéen la buy liggéey ci benn kër, génn daje ak ay nit. Nee na ñoom ñu ne ko docteur lañu ci seen biir yi wax, ne ko yow dañu seetlu ci yow ne booy tollu diggante, boo nekk en période rouge, maanaam booy gis mbaax, sa biir day metti. Xale bu jigéen ne, xale bu ndaw la, te ñi may wax ak yow nii tey ji lañ ko war a defeere, mais dama la expliquer li waral déferment bi. Booy nekk en période rouge sa biir day metti. Xale bu jigéen leen effectivement, mais loolu ñu ko wax daf koo jaaxal parce que noonu lay dund te lu tax ñi xam ko. Après ci lañ ko laaj numéro téléphone am ci waxtaan bi, mais gis nga bi mu leen xasee jox numéro téléphone am, ci lañ ko tënki, hypnotiser ko, ànd ak moom ba fu muy liggéeyee, taxaw ci bopp koñ bi, ne ko demal nga jëli or yeeg xaalis yeeg takkaay yeeg sa patron nga indi ñu. Booy bi dem def loolu, jox leen, ñu dem seen yoon. Bakkoo ki problème jamono ji dañ koo jàpp, mais déglul bàjjen bi.
Ñoo dajee ak moom mardi ci guddi boobu, mu ngi fayee ko salaire am pour yóbbu ko pour dem dugalal ko papa mag yaayam pour koor geeg yooyu noonu. Léegi ci la dajee ak ñoom, ñuy wax ak moom ne ko ñun ay médecin lañu ak yooyu noonu, gis nañ ne booy gis règle sa biir day métti ak yooyu. Mun leen waa, ñu ne ko yow moom borom baax nga, jox ñu sa numéro. Bi mu leen joxee numéro téléphone am nag, ci lañ ko laaj aussi xaalis bi mu yore woon noonu ci loxoom pour dugali ko ci wéeb ba. Ci la yëkkati xaalis boobu tamit jox leen. Après ci la retourné ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag ci mercredi ci suba gi, bi mu ñibbisee ci lañ ko woo téléphone ne ko ndax sa patron xëy na? Mun leen non, sama patron xëyeegul. Nee na ñu coupé, ñu xaar tuuti, ñu woowaat ko ne ko an sa patron, ndax xëy na? Mun leen waa, sama patron xëy na. Ñu ne ko demal sa néegu patron nga daj, nga tijji armoire bi, boo ko tijjee xaalis mooy fa, nga indil ñu ko. Si la dem xëcc ne leen armoire bi dañ koo tëj. Ñu ko xëccal, boo xëccee dina tijjeeku. Mu ne leen xëcc naa mais tijjeekuwul. Ñu ne ko demal nga jël ak paaka nga dajjee ko ak paaka. Mu dem jël paaka dajjee ko ak paaka. Ñu ko indil ñi xaalis bi fa nekk, indil ñi xaalis bi ak or bi fa nekk, jëlal. Mu jël xaalis ak or yóbbul leen. Bi mu demee yóbbul leen xaalis bi ak or bi, bi mu demee jox leen ko ba pare, boobu gars yi taxawuñ fa, dañoo dem ba si virage su koñ ba ñu taxaw foofu nag, nanguwuñu woon yegg si foofu. Mu jëlee loolu yëpp ba pare, si la wàcc ñëw dem ba si virage su koñ ba, si la leen jox xaalis bi ak or yeeg lépp. Ñu ne ko indi sa téléphone, mu jox leen téléphone am aussi. Bi mu leen joxee téléphone am ba pare, si leen ko jël benn xeer bu ñuul, nee na teg ko si loxoom, ne ko doxal te bul gestu. Nee na muy dox di dox di dox di dox, nee na bay waaj a yegg si kër gi, si la sànni xeer bi. Mu sànnee xeer bi na, nee na si la soog a xam la xew, wër si koñ bi daw. Nee na fu ne mu wër leen fa, gisul kenn. Mu ni man lan laa joxe, lu ma joxe nii? Si la dawee kër ga, kër patron, mu xool gis ne xaalis patron ba la joxe, gis nu mu jaxase foofu yëpp.
Mu ni waa man lan laa def nii? Après si la dawee dem kër Tamarian, mooy ki ñu wutal liggéey ak yooyu, si la dem foofu fekk ko, si la dem si benn gaynam bu nekkoon foofu si koñ ba, expliqué ko problème bi nu ne, mu ne ko ñu dem gendarmerie nga porté ji plainte. Si la demee gendarmerie, si lañ porté plainte, ñu ne ko wool sa patron. Bi mu woowee patron nag, patron bi mu ñëwee nag si la ko porté plainte, na nanguwul gëm loolu, lii du affaire de arnaque, daf koo teg di saa ci xaalisam ak yooyu. Lundi lañ ko war a juger incha Allah. Dem fan yëpp ñoo ngi jaabante tribunal, ñuy renvoyé. Léegi nag si loolu lañ nekk, ñu bëggoon ku ñu jàppale mu génn foofu. Loolu kay moom jaaxal nañu naka lañ def ba xam ne buy gis règle biiram day metteeg yooyu. Wax dëgg Yàlla loolu moom jaaxal nañu nan la def ba xam ko. Patron bi nee na li fa nekkoon yëpp yëpp presque 5 millions la, mais nee na li fa manqué 2 millions 400 la. Léegi nag ñu bëggoon ku ñu dimbali te Yàlla rek tax mu génn.
Xam nga sama xel ci lu mu dem. Indiwoon nañ fi xalaas bu mel nii boo xam ne patron bi da doon woote di woote di woote ba muy yegsee fekk booy bi jël takkaay ya bëggoon a yóbbu. Ñu naan bu mu ko defati, heureusement ba patron bi elle est compréhensive. Kii nag dafa am patron, gis nga patron bi li mu def nii mënoo ko bañal, maanaam mënoo ko ci wax dara. Sa alal la, nit ñëw jël ko yóbbu, mais ka ko yóbbu ngay jàpp ba keroog nga am lu leer. Léegi nag ñaar mu mën a am: mu dawal yërmande, gëm Yàlla, gëm li ko kii wax te ba kook Yàlla. Parce que nag nit kuy ñëw di liggéey ci yow dafa jàpp ne yaa ko ëpp teraanga. Li nga am bu ko amoon amaana du ñëw di la liggéeyal nga di ko fay. Kon boo ko taxawee ne na ma fay sama or yeeg sama kii ba mu jaral nga yóbbu ko ci yoon, yaa ngi sonal ay mbokkam.
Ñu bon ñi, Njaay, ñoo yàqal ñu baax ñi.
Loolu mooy problème bi.
Tey ji nag femme bi mën na xalaat ni moom dafa bokk ci association bi, complice la, xam nga ay malfaiteur la ñu nangam ak sangam. Léegi nag loolu mën na am, c'est que Njaay, excuse bi.
Loolu mooy mën naa nekk.
C'est que excuse Ni mu ñàkkee am ci yoon, ci tribunal, noonu la excuse ñàkkee am ci feewu nit ku ñu sàcc ak nit ku ko sàcc.
Yow ma moo nekk nag.
Maanaam ci mystique mënoo ko wax nit ne ko dañ maa jàpp mu mën laa gëm.
Déedéet, déedéet, tribunal mënoo ko fa justifier. Ki ñu sàcc, borom alal ji, mënoo ne ko kii dañ koo gàllaaj. Yàllaa xam ak ña ko def. Kese kese kese. Léegi nag alal àdduna jarul ñenn. Man gis naa photo xale bu jigéen bi, kii war na ma ko. Lu tuuti la.
Ndeysaan.
Te nee naa la kii dem di la liggéey pour nga fay ko, boo amoon teraanga ji nga am du ñëw di la liggéeyal. Donc bu ñu bëggee fayee ko ay mbokkam, dañ leen di teg fitna. Moo tax tey boo demee tribunal dem di seetaan audience yi, sama classe gi néew ju doole yi rek lañ fayaat. Kese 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 kese. Dafa mel ne justice bi pauvre rek ñoo ko tax a jóg. Na dawal yërmande, dimbali leen, Ababacar.
Njaay, nga nekk ci réew amoo rek, loolu injustice la.
Ndax nga dëgg de.
Maanaam mënoo kaas justice ba am ko, nekk ci réew amoo rek injustice la.
Rek injustice la. Wolof dina néew doole ak tooñ la. Nañu ko dimbali bu baax a baax.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Doy na waar trop.
Yal na Yàlla sàmm ko. Yaay, lu xew fi?
Yaa ngi fàttaliku ay jamono, su ma juumul Kër Mbay Fall la yaa paas benn oto boo xam ne dañ ko fekkoon ñu baas ko. Bi ñu muuree baas bi, tijji oto bi, gis fa ñaari xale, kenn ki faatu, kenn ki sonn lool. Maire bi ngay waaj a dégg, doomam ci loolu lañ ko tëj. Doomam ji ñu tëj moo jur kenn ci ñaari xale yi woon ci oto bi. Waaw, ay nag li tax ñu tëj ko dafa am problème, mooy kër gi ñu fekk oto bi gaare fa, borom oto bi dañu ko laaj ay caméra surveillance ci enquête bi, amul image. Am ay nit ca koñ ba yu fa dem songi kër gi pour ne dañu jël ay preuve ak jël wala mer ci ni mu doxalee daal. Léegi bi ñu leen jàppee wala ba ñuy dem, dañu ne doomi maire bi bay leen yónni. Après police dugg ci, coow am ci, ba ñu tuumaal leen ne dañoo jël xawma seen ñaata million, ñaata? 17, 13 millions ak écran plat, ay bagages yu bari.
13.
Ci lañ jàppee doomu maire bi tëj. Déglu première partie bi.
Maamu ñaari xale yi ñu fekkoon ci oto bi te kenn ki génn àdduna, kenn ki nekk hôpital. Ñëwoon ci histoire bi.
Heure bi 6 heures la Ibrahima Dia, mooy kii nekk hôpital tey, dafa jàng franco ba wàcc, ñëw fekk ma ci néeg ma toog, mu jël yëre ñi nga xam ne moom la war a fooye ji, ne ma am solal ma simmi yëre yi mu jàngee ji woon, sansel ko yëre, mu daal di génn, fekk Ibra Fall la nga taxaw di ko xaar. Bi mu génnee ci la ñu ànd dem. Ñun dañoo toog ne nii kër yaay Ibra Fall. Yaay Ibra Fall tam fekk ne defe ne.
Ibra Fall nekk si ànd nañu génn. Fii rek la mu ngi nii ci bopp koñ bi. Fi ñu génn di fooy xam naa ni foofu la ñu duggee ci oto bi mbaa ñu dugal leen rek man xaw ma ci dara, xaw ma dañ leen a dugal, xaw ma ñoo dugal seen bopp. Léegi ñu wër di leen wër si timis gisuñu leen, ñu leen di wër kër gu nañu dugg fa xool, kër gu nañu dugg fa ba foofu kër googu fëgg naa ko te kenn nekkul ci kër gi. Ma daal di dem ñuy fanaanee wër di wër ba minuit, man leen nañ leen tëddi ndax kuy wër xale ba minuit xale yi nekkatuñ ci mbedd. Seen papa moom ñëw fii ñu tëye tey ni man duma dem, fii laay fanaan ci gardien yi di xool, man naa am ñu for leen ci guddi gi ñu dem ak ñoom, fii laay toog ci gardien yi la fanaan. Fan yooyu yëpp sëriñ ci gardien yi lay fanaan. Subaa mu wër dëkk bi di wër, ñun ñëpp ñu ànd di wër koñ bi yëpp, kenn toogul nag, dëkk bi yëpp kenn toogul, ñun ñëpp ñu ànd di wër. Su ñëwee ci bëccëg bi ñu tegal ko añ, du añ day buwal bi tegaat dem yoonam, du añ du reer, ndox sax du ko fi naan laa la wax.
Moom moo jur kenn ci xale yi.
Moo jur Ibrahima ci nekk hôpital, moo jur Ibrahima Dia. Tëdd lañ dem ci ngoon ay 6 heures ñu fanaanee wër ba sonn gisuñu leen, ñu yendoo di wër, ñu wër ba lundi lañu feeñ. Lundi àjjuma ji dem naa këram moom ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko man ne xale yi dañoo réer, damaa bëggoon nga defal ma ci ay ñaan, comme moom day def ay ñaan. Mu ne xale yi na dem andi ñaari yëre xale yi mu def ci ñaan. Ma daal di jël ñaari xale yëre xale yi jox ko mu yóbbu, daal di delloo ci waat, mu defal ni defal ni, ma daal def toog. Samedi ma dem ci moom ni ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko damaa bëggoon nga taalal ma sa caméra yi, ndax comme sa kër am na caméra ci ginnaaw, am caméra ci kanam, mooy fi oto yi gaaree ko am na caméra ci kanam, fii buntu kër gi tax am na caméra de surveillance. Ma ne ko damaa bëggoon nga xoolal ma leen, mun amul benn problème yaay dinaa ko seet. Waxaatuma dara. Ci dimanche bi ma dem, dimanche ay midi ma dem këram fëgg, benn xale bu góor wàcc ni ma ko soxla woon, ma ne ko man de diw laa soxla woon, mu ni ma xaaral ma wax ko ko, ma ne ko demal. Xale bi dafa yéeg rek moom wàcc ñëw ne ma yaay booy, ma ne ko naa, mu ne man ne yaay maa ngi ci yow, daal di génne lu mel ne ordinateur di ko manipuler, ni ma xool nga sama technicien yi ñu ngi ci kaw. Ma ne ko ah waaw, boo ko gisee rek nga dimbale ma ci demal, ndax su ne nii daal sonn nañu lool, kenn lekkatul, xale yi ndaw yi sax booy taal añ xale yi ne la yaay looy taal, ndax kenn du ko fi lekk, te xale yi feeñu kenn du fi lekk, kenn lekkatul ci suñu kër gi. Ma daan ni kon baax na, loo ci xam da nga wax ma ci sàttuma.
Gis nga bi mu taalee caméra yi, loo ci xam nga wax ma, loolu mujjee wax. Déglu léegi.
Jaabante këram dem pour mu defal ay ñaan. Nga demaat fa pour mu xool la caméra surveillance bi.
Waaw,
Moom oto bi nga xam ne ci lañ fekk xale yi.
biñ leen fa gisee kenn ci def fa dañ koo futti ba mu set wecc, du caleçon du tubay du mbubb, te maa ko solal caleçon bu xonq, solal ko blouson bu vert ànd ak desetam, moom laa ko solal, moom la génne kër bañ koy gis du dara, du yëre du dara, naka yaayam gise woon noonu la mel, bët yi egg ca ndongo, xale bi mel ne dañ kaa ñoddi ba mu gudd, ku ko gis te xale bi yuuxu nga keroog. Ñu daw ak Ibra Fall, fekk Ibra Fall moom mel na muy mel ci oto ba. Ci la sama doom bi ñu tëye tey taxaw woote woo commissaire bi ne ko ah man ne xale yi ma doon déclaré seen réer feeñ nañu, waaye ñu ngi feeñee ci oto bi, waaye kenn ki daa dee, kenn ki daa dund, te waaye ki dund day mi ngi ci diggante dund ak dee. Fi ñu waxee pare bu ñu oto yi oto police daal di ñëw, ñoom ñoo woo oto police, oto police ñëw. Bi ñu ñëwee sapeur yi ñëw, ñu nekk ci ba loolu ñu jël morgue bi yóbbu, jël morgue bi yóbbu. Biñ ko yóbboo ba tëdd jot ñu ne dañuy def autopsie, dañuy def autopsie ba xam lan moo ko rey, lan la. Ñoom ñu ñëwaat ni autopsie bi leerul, autopsie bi leerul nag ci la xale yi mere, ndax ñu ne nit bu deewee sax bañu war bañu denc ko sax ay mbokkam neexu leen, war nañ kaa génne autopsie bi moom leerul, ñu ne autopsie bi leerul. Loolu daal la sëriñ waxante ak ñoom, xaj na mer nañu, xaj na meruñu, ñoom ñoo xam daal nan la demee. Léegi guddi gi tëdd nañu ba guddi, man bi ñu tëddee sama doom bu góor bi ngi dem seeti doom ji hôpital, ndax bu journée bi yëpp ci bëccëg gis ko, ndax dañu ne woon ci affaire mort ba ca guddi mu dem seeti ko, coow li bari ci mbedd mi lool, am ko naan nëbbul leen arme yi, ku ci yor arme na nga ko nëbb ndax police yaa ngi ñëw. Ma ne sàcc buy sàcc dina nëbb leen day daw, sàcc buy sàcc dina nëbb leen arme yi day daw. Seen coow rek ngay dégg ak naan nëbb leen arme yi, police yaa ngi ñëw. Bi mu ñëwee moom mu ne xale yi dañ fay jël 16 million la wax. Man ci li ma wax man waa ji nee na xale yi jël nañ fa 16 million, jël télé écran, jël ori jabaram.
Say sët ñoom la ñu fekk ci oto bi, kenn ki génn àdduna, kenn ki mi ngi hôpital. Sa doom bi nga xam ne moo jur ki nekk hôpital, moom la ñu porté plainte ba téye ko kaso. Bi histoire boobu passé, bi ñu gisee xale yi ba rob ba pare, ci lañ ko porté plainte. Ki ko porté plainte mooy ki ñu fekk xale yi otoom ñu nekk ci biir oto bi.
Oto
Léegi lan moo tax moom mu porté plainte sa doom?
nee na xale yi dañoo sakaase këram, jël fa ay millions, 16 million, jël fa ori jabaram, jël fa télé écran bu mag. Dama ni man maa ngi laaj man ndax 16 million yow sa xel may na la yow nga denc ko ci biir kër ba yow say mbokk ne fi di attu di jàppante xale yi, xale yi mën na romb sa mbokk yooyu ba dugg ci kër ga jël fa alal ñu toll noonu. Man nag weddiwu ma, miimu ma, ndax fekkewu ma, dew ma, xam naa ne sama lal bi fi la ma coow li fekk. Boobu moom sëriñ dem na hôpital di seeti xale bi, ndax sëriñ bi yëpp mënu fa dem, mi ngi ci moro. Léegi nag ci la histoire boobu amee, ma dégg bali fital naan tël tël, ñetti bali fital tiré nañ ko.
Ma daal ne sama doom bu jigéen di ma tëddal ni ko wool ma sëriñ ba xam fan la nekk. Fii de mbedd mi wóoru mu fiy jaar. Ci la ñu ko woo, mu ne yaay man maa ngi nii hôpital. Nee na heure boobu bi ma ko waxee loolu, woo na commandant bi ni ko man de maa ngi nii ci hôpital bi te nee nañu sama koñ ba ña ngay jàppante koñ ne histoire am na fa. Ma ne ko sëriñ hôpital boobu ñaanal fanaan fii, bu fi ñëw, bu fi ñëw de, ndax boo fi ñëwee du baax. Mu ne ma yaay mënumaa bañ a ñëw kat, ndax mënumaa fanaan ci hôpital bi ma bàyyi ndax xale bi ñu ko garde suba ba tey police yaa ngi fi doon ko garde, kon mënumaa bañ a ñëw. Ma ne ko kon nag nga xaar ba fajar, sëriñ xaaral ba fajar nga soog.
Malheureusement heure bi jot na, nu ci mën a sori, mais affaire bu doy waar la de.
Yaay lii yéeme na de.
Oui, histoire bu compliqué la.
Am na trois ak quatre ak yooyu, kon bu subaa nu yeggali ko, kon ñu bàyyi ba suba ñu yeggali ko.
Waaw.
Yaay lii c'est compliqué de.
Doy na waar kay. Jaajëf.
Jërëjëf, kontaan naa.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM RFM.